Ci état bi, bu ñu ko tegee pression tey ba loolu ñu bëgg mu nangul leen ko, ndax du nekk signe de faiblesse?
Xale dossier bii, li ma ci xam lépp def ci enquête, faaw mu wax 3 minutes. Bëgg bañ, may ma ko rek, may ma ko rek. Ci caay-caay gi nga xam ni moom la industrie yooyu di def, di ko def askan wi, di ko def gouvernement bi. Mu jot nag Moustapha Diop, ministre bi lu jëm ci wàllu industrie, sol ay dàllam ak président Macky Sall, ñu wax dëgg usine ciment yooyu ci caay-caay gi ñu bëgg dund ak waa Sénégal. Sococim moo njëkk a def annonce bi. Ma ni leen day dóor, waxul dëgg. Parce que ba tey ci fajar ay nitam ñu ngi wàcc. Ñaari four dong la arrêté, four 3, four 5. Yi ci des yëpp a ngi dox. Te loolu habituellement chaque année bu màggal Touba jigesee, ça se passe comme ça, parce que demande bi dafa xew wàññeeku ndax événement diine bi waaj a xew. Ñu arrêté seen four 5 ak four 3, yeneen yëpp a ngi dox. Société intérimaire ya fa nekk di sonal liggéeykat yi, di leen maltraité ci anam gu doy waar, ñuy am bénéfice 1000 %. Ba noppi woo boole ci dang-dang boo xam nee nañu seen production jomb na Sénégal léegi. Sococim bitim réew lay jaay jee. Gëmloo Sénégalais yi defatul production, du dëgg. Mu ngi def production ci mboolem ligne mi. Ñaari four tàng doo nga taxaw, muy 3 ak 5. Boobu leer na. Donc Sococim dafa yàpp gouvernement bu Sénégal ak li ko Sénégalais yi lebal ak mbonte gi mu indi ci wàllu environnement diggante Tëngéej ak Bargny, lépp ñu supportel ko ko. Tey bu bëgg a xoj ab Macky Sall, bëgg a xoj gouvernement bu Sénégal, di torturer Sénégalais yi pour wan Sénégal ni ko vous êtes incapable ci njiit ci askan, parce que noonu la Sococim di doxalee. Dangote moom moo jël coupe bi. Moom congé collectif la yóbbu ay liggéeykatam et di jéem a ut explication ak di ko jéem a layal ci lu dul dëgg. Congé collectif, dañoo arrêté usine boobu, tëj, ak li ñu leen jox ci suuf ci àllu kaañ ak li ñu leen defal ci ay possibilités. Ñu xëy moom arrêté ciment. Ciment Dangote, ça n'existe plus. Mu des Ciment du Sahel. Kay wax la caay-caay gi gars yi commencé. Ciment du Sahel ak Dangote, est-ce que xam nga ba léegi fayuñu état bu Sénégal droit yi ñu war a fay? Parce que ba léegi duggaguñu ci mine, ba léegi bâtiment lañ leen considéré. Fu ñu war a fay gouvernement bi 10 millions, 100 000 la ñuy fay. Oui, 20 ans de service, usine ciment bu Sahel, 20 ans de service, ba léegi mu ngi bâtiment, duggagul mine ba léegi. Kon Sénégal, état bi daf ciy perte ay milliards par an yu ko usine Ciment du Sahel war a fay. Gouvernement bi muñal ko loolu. Tey muy poñe gouvernement bi. Ciment du Sahel, Baye Saliou, juróom-ñetti machine la am tey, four yuy def production, di produire entre 13 ba 14 000 tonnes par jour. Fan yii bi Sococim commencé dang-dang, ñoom ñu complot ci seen biir pour saboter gestion président Macky Sall ak gestion Moustapha Diop, saboter ko. Ñu deal teg seen ay deal, mu fay ay machine am ba nga xam ne léegi cinq machines dong lay dawal. Cinq machines def production diggante ay 7 ba 8 000 tonnes. Da doon def week-end dong la doon def production d'exporter li muy jaayi bitim réew. Léegi tous les jours nee na marché bi tey gën a baax. Camions yi dañuy yeb dem Mali, dem Burkina Faso, dem Niger, dem Nigéria. Sénégal mënuñu am ciment. Te fi mu nekk nii tembe ba léegi mu ngi bâtiment de, waratu fayul nguur li mu war a fay nguur. Mais mu ngi yokkaat beneen yeneen six lignes yoo xam dina ko permettre mu am 12 machine yoo xam dina mën a def production 16 000 tonnes par jour. Mu ni Sénégal damay xeex nguuru Sénégal. Sëñ Saliou, gis nga boo bëggee dégg dëgg, sans compter nag société intérimaire yi nga xam ñooy exploiter liggéeykat yi. 20 ans de service nga nekk ba léegi structure bâtiment, pas mine, di exploiter nii ba léegi nag. Tey mu soog a jekki-jekki nag yónnee message jaaykat yi nekk Sénégal ni ne ku fi amoon xaalis kay jël si ko, jaayatuñu leen. Yéen yéen a xam ak seen nguur fu ngeen xam jëm leen. Ñun étranger la ñuy jaay, fii la ñuy installé wu Sénégal. Léegi nag damaa bëgg a xam ba xam réew mi est-ce que am na njiit wala amul njiit. Foofu nag, fii nag laa xam ni. Billaay Macky Sall, président Macky Sall bu solee dàllam dinaa ko dimbali dimbali ba ñu foog ni man militant am la, parce que gis nga ñii dañ noo yab. Waa ciment yi, cimenterie yi nii. Non, boo xamee deal bi ci biir, dañ noo yab. Te dinaa dugg seen ëkk. Dinaa génn waa yeneen secret ak yeneen deal yi ni ñuy exploité ak di muucu deretu nit ñi. Waaye 10 minutes sax doyu mu ci quoi, Khady.
Incha Allah, Mansour.